Yi ci WhatsApp bi. Solo bi du sax ngeen daldi jàllale ci saa si message bi, waaye nag ànd ak ñun ba taxaw temm ci nañuy mënee dàkkal musiba bi ne ci wesaare xabaar bu ñu saytuwul, ndax xam li mu mën a jur ci safaan. Bàyyi xabaar bu teguwul muy law di dem jur na fi musiba bu ne ci mim réew Sénégal, rawatina jaxasoo bay gëmloo nit ñi ne lu mel na congum terroriste mu ngi dal ci sunu kaw. Xambataal bi mën naa ñàkk, kon fexe leen a bokk ci ñiy saafaraal mbir yi. Ku leen yónneeti ci WhatsApp ay xibaar yu bari te doy waar, ñàkkul ni sax njortu ci dara, dafa rekk bëgg ngeen xam li fi ay di njàmbat. Waaye nag fu wax feebare, déggin war a mën a wér. Li war ku ne mooy ànd ak dal, bañ a gën a lawal ay sos, tënku si nag ci juróomi ponk balaay jàllale lenn ci WhatsApp. Waxtaane sa xel war na it ku ne ba xam ana ku bind bii xibaar, nde ku fësalul turam, ndax li muy wax jar naa gëm? Bu dee ñemewul li muy wax, ndax kon mën na cee indi firnde? Ku ne war naa mën a fexe leerlu ndax am na tasukaayu xibaar bu dëggu te ràññeeku bu fi mës a biral lu ni mel, ba ñu mën a jàpp ni fu leer la ci sukkandiku. Xibaar buy tiitalaate wala buy yëkkati sidit merloo ki koy dégg jar naa seetaat, nde lu dawloo yaram laaj na nag màndu. Nde xibaar bu wérul ba mën a jaxase nit ak nit, réew ak réew, mooy jëre lu mel na boddikonte ci biir xeet wala diggantey xeet ba ci lu ko yées. Kon nag bu kenn nangu lu ko këf ba yóbbaale ko. Vidéo wala photo yuy wone mbooloo ci anam yu doy waar te tey xel, ndax leer na ni jógewul ci beneen béréb ci yeneeni jamono yu wuteeg li ñu ciy wund. Ana lu mën a firndeel ni lu leer a ngi lu wuteeg ci sos? Gannaaw nag xel njort lay jëriñe, bu kenn nangootee dégg.